حسني على من بفاتح الخيب يفتيني.
As-Samadiyya TV vous présente une toute nouvelle application avec beaucoup de fonctionnalités. Où que vous soyez, au Sénégal comme dans la diaspora, suivez maintenant As-Samadiyya TV en direct avec sa large gamme de programmes, des émissions, des reportages et des événements. Vous pouvez aussi avoir tout notre programme dans l'application sous forme de playlist bien organisée. Téléchargez maintenant As-Samadiyya TV sur App Store ou Play Store.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu, mbokki jullit yi, rawatina mbokki taalibe yi topp seen télévision As-Samadiyya TV, waaye itam As-Samadiyya FM 102.9. Ñu am mbégte bu baax di siyaare mboolem ñi nga xam ñu ngi teewlu. Waaye tey ji nag ñoo ngi fii ci ëttub kër Serigne Cheikh Bamba moom Serigne Abdou Lahad, ci ndigalul Serigne Abdou Samad moom Serigne Souhaïbou. Xam ngeen ni soo ba léegi ñu ngi topp njabootu Serigne Abdou Lahad gi, di leen nemmeeku, waaye itam di leen siyaar ci liggéey bu am solo bi nga xam ni ñu ngi ci, rawatina bés bii nga xam ni muy bésub Serigne Abdou Lahad, di jàmbaar ja nga xam ne mooy ñetteelu xalif Serigne Touba Xaadimu Rasuul, liggéey fi liggéey boo xam ni la waykat boo xoon rek ni ba tey ay xalaatam la ñuy teg te koy royaat. Daanaka ba mu fi jógee ba léegi lim fi bawoon loolu rek la ñuy yokk ak a yeesal, waaye daanaka xalaat yu yees amatu fi. Loolu nag yaakaar yi Serigne Touba ja nga xam ni waxoon na ko ci Serigne Abdou Lahad moo ci feeñ bu baax a baax. Ñuy ndokkeel ak a siyaare mboolem njabootam gi, di ñaan suñu borom dëgëral leen ba lañ bëgg ci liggéeyal Seexul Xadim ñu defee ko ni ko sëriñ bi bëggee, te lépp ñu ànd ko ak moom, te yàggal fi taawam bi sëriñ Sidi ak mboolem ay rakkam. Tey nag ñoo ngi fii ci kër sëriñ Cheikh Bamba, di ñaan suñu borom dëgëral ko bu baax, mottali yéeneem ci liggéey Sëriñ Tuubaa bi. Sëñ bi fonk lool ñu ñëw fi, wax ñu ko ay yoon yoon ba saa su ne mi ngi nemmeeku fu ngeen toll, ndax dem ngeen barab sàngam, dem ngeen barab sàngam, mooy lu ko ñor ci bés bi. Kon buñ fi ñëwee itam, sëñ bi boole ñu ak sëñ Abdou Lahad Seck mi nga xam ni moo war a yëkkati ay kaddu ci bés bi ak wàccaay bi ak taxawaay bi, waaye itam suñ digg dara suñ diggante ak sëñ Abdou Lahad luñ ci mën a barkeeloo ci bés bi, ba ñun ndaw ñi nga xamante si ni dañoo judd rek xam lu baax, te bu toon sëñ Abdou Lahad mën naa am buñ juddee xam leneen. Kon nag loolu ñun ñi yaakaar naa ñoo ëpp bénéfice ci sëñ Abdou Lahad. Kon sëñ Abdou Lahad, ñu yëkkati jox la nga nuyoo te yëkkati kaddu yi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yéen mbokki jullit yëpp, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaar ci barkeb bés bu tedd bii. Nuyoo bi nag ñu ngi koy teg ci ndigalu suñ kilifa gii ñu nekkal fii, muy Sëriñ Cheikh Bamba moom Sëriñ Abdul Ahad. Sëriñ Abdul Ahad nag moom jëmm la joo xam ne xam naa dañuy barkeelu barkeelu waat rek, at mu nekk rek liñ ci wax rek, bu déwénee it loolu rek lañ ci mën a waxaat. Mooy jëmm joo xam ne ci Sëñ Tuubaa, kenn ci waa kër Sëñ Tuubaa yi koo xam ne dañoo mën a wax ne liñ mën a wax ci ak tënkam rek mooy mbooleem njabootu Sëñ Tuubaa gépp dañoo daje ci moom. Ndax kenn kum ci mën a doon ku ne ci njabootu Sëñ Abdou Lahad, Sëñ Tuubaa gi, moo xam ngay góor, moo xam ngay jigéen, kenn ku ci ne Sëñ Tuubaa, Sëñ Abdou Lahad jaral na la loo xam ne mënoo koo wax nit, te ku ci ne itam jëf na ko ci yow. Bu dee ku ko ci féete ci wàllu kilifteef, jox na la kilifteef, jox goo xam ne jox na la ko ba nga xam ne war ma ja dem na ba toll ni war ma jim jox Sëñ Tuubaa, te loolu leen mënisu ko weesu. Kum ci ku ci kilifaam jox na la loolu. Waaye ñoom si jën jëm bopp it, képp koo ci xam ni moo la yilif, moo la féete ci wàllu kilifteef it, war ma joojee jox nga ko ko. Déggowoon na ak ay bokkam yépp, déggoo ak taalibe Sëñ Tuubaa yépp. Tax na benn taalibe Sëñ Tuubaa bu ne bu sa yaakaar ci Sëñ Tuubaa doon 1000, bi Sëñ Abdou Lahad ñëwee dolliwaat na ci 9000, muy 10,000. Kenn ku ne am nga loo ko dencal ci sa xol, loo xam ne jàpp nga ne mënoo koo wax, ndax soo ko waxan bu dut boroom xel mu rafet da koy jàppe neneen. Noonu mbiram moo ni demee. Màggalam gii ñu koy defal nag, màggal la goo xam ne li muy baax baax, waa këram jékki-jékki wuñ ne dañ ko koy defal. Te li may wax awma ci lenn lu may ragal, ñëpp a ngi may dégg. Sëriñ Sidi Mbàkke mi nga xam ne mooy suñu njiit, moo jiit ci kër gii, ci jékki-jékki wut ne day màggal Sëñ Abdou Lahad. Sëñ Abdou Xaadir moo ko wax, xamal ko ne ko Sëñ Abdou Lahad dafa war a bokk ci ñi nga xam ne dañoo war a am bis bu ñu leen di fàttaliku. Loolu maa ngi koy wax ñëpp di ko dégg. Sëñ Abdou Khadir moo ci jox sëñ ndigal sunu kilifa, ne ko daa bokk ci ñi war a am bis. Daal di koy wax ne ko nag suñ koy wutal bis nag, nañ ko wutal bis bi nga xam ne ci la Sëriñ Tuubaa waxoon la mu waxal ci moom. Bis boobee buy bis bu rëy boo xam ne bii rëy na rëy goo xam ne gi ya ca xew bari na lool. Moom nag nu bis bi toll, moom sëñ bi ci boppam moo ko tollul noona. Du caagee nu sëñ Abdou Lahad moo ko ne tollul, wala nun ñii ay waa këram tollul ko noonee. Te loolu am naa ci lu baree baree bare lu ma mën a leer, loo xam ne jotaay mën naa fi, mën na maa toog fi di ci wax ba suba te du jeex. Waaye dañuy tënk rek, dañuy tënk rek. Bis bii sëriñ Abdou Lahad ci jëmmi boppam ànd na ak sama waajur man mii ñuy dem jóge Darou Salaam bokki barga di tukki ñëw ba, wala ñu jógee tukki ba di ñibbisi. Muy dem ba mu yàgg mu wax ne ko Modou Seck, ma Modou Seck, mu ne ko yow de daa am lu ma la bëgg na wax booba tey, te saa su ma la ko bëggee wax rek fàtte ko. Bu mu ko waxee loolu, góor gi ne ma ne ko ah, kon ne Mbàkke loolu tawfeex. Mu ne ko du leen lu weesu bi ma ganee àddina. Nee na ma ne ko hee, loolu de Mbàkke moom ëpp na ma. Mu ne ko, mu di ko waar naan ko loolu man ku ko fekkee ma ko nettali, moo tax ma bëgg la koo nettali. Te loolu ka ko nettali mooy sëñ Baara. Sëñ Baara nettali ko ci yoo xam ne loolu tënk la boo xam ne foofu lañ ci yem. La ci des mooy bis bii sëriñ bi moo ko, mën nañoo wax ne sëriñ bi ci jëm bopp moo ko màggalal bopp, ndax keroog ba mu amee moo woo ña ko doy yónni leen di ko jox aw turam. Bañ ko joxee turam ba noppi moo fa ñëwal boppam, daal di wax ne jëmm ji na ngeen ma ñaanal ba li ma bëgg ci moom ma am ko. Ci moom man na man sax lu ma bëgg Yàlla dina ma ko defal ni ma ko bëgg, waaye yéen ñii da ngeen di ay bokkam te da ngeen di jaamu Yàlla ba seen xol set. Moo tax ma di leen wax mbir mi ngeen defal ko ko. Kon su fekkee ne dem nañ ba nga xamante ne ki ko fi nekkal sañan na ko wutal mu màggal ni ñëpp, waaye moom defu ko, dañ ko ko digal. Ñu di ko def. Muy bis boo xam ne bii kon day daal di mel ni bis la boo xam ne kon sëriñ bi da koo joxoñan. Ah, bis bu ne nag dafa am boroom. Waaye bis la boo xam ne daa dëkk ci kër gi rek, waaye képp ko yaakaar Sëñ Tuubaa rek bis bii sa bisa. Ndax Sëñ Abdou Lahad moom Yàlla defal na ko, def na ci moom loo xam ne taalibe bu ne fàggul na la ci Sëñ Tuubaa loo xam ne yow nattable woo ko. Waaw, loolu mooy li ci xew. Sëriñ bi nag la mu waxan mooy dafa waxan ne deman na ba wax ba àgg ci ne aw turam sax ku ko man sun borom jéggal la. Ba jamono yooyu dañ ko daan bind ci kayit di ko wax, di ko jàngal ñi ko mënut. Loolu li ko def, man mii di wax yéen de, li may ñàkk-ñàkk solo teg na loxoom ci sama bopp ne ma wóor na ma ne kuñ ma tudd du dem sawara. Waaw, man mii wax yéen teg na loxoom ci sama bopp wax ma loolu la. Waaw. Am na it xew-xew bu amoon ci kër gi koo xam ne ci kër gi su ma ko jun ñëpp xam nañ ko, daa jotoon ne nit tooñ ko, jàpp ne moo ko tooñ, ba tax mu jàpp ne tooñ gi ñi ma ko wax sëñ bi, mu daw daanu ci teen bii ci buntu jumaa ji. Bañ ko génnee dara dalu ko, mu toog fi kanam sëñ bi, sëñ bi ne ko li nga def loo ci jublu? Mu wax aw layam, sëñ bi ne ko sama tur dara teewulaa de sama tur wi nga yor. Waaw. Ndax sama tur wi li ci ne mënoo koo dindi. Te li nga def bu àggan ni nga ko bëggee, na nga ko yéene woon, bu ne àggee woon jëmm ji nga jëflanteel dina dee, te kon di nga dem sawara. La tee mu dee ak li tee nga dee ci teen bi dara wërlu ko lu sama tur wi nga yor. Loolu yi ma maa ngi koy wax waa kër gépp, ñu ngi may dégg, xam nañ kam doon. Jarul ma di ko wax. Waaw. Fii ñi fiy wax yëpp dañoo xam kër gi, juddoo fi. Juddoo ci kër, xam nag mën xam kër nag mënta weesu juddoo fa. Man miy wax ak yéen, sëriñ bi moo ma jox aw turam te moo ma ko joxal boppam. Waaw. Loolu ñii toog fii ñëpp ci loxoom lañ juddoo. Sëriñ bi ay bokkam a ngi nii toog, ay nijaayam ñi ngi nii toog, bokk ak moom waajuram lépp, bàyyi seen lépp ngir gore guñ gore, ngir xam ne sëñ bi sedd na leen. Ndax bu fekkee ne dañoo bokk, dañoo seen lépp day Sëñ Abdou Lahad, ndax kenn ku ne xam ne Baye Gora Mbaye, ku ne xam ne digga fa mu tolloog Sëñ Abdou Lahad ak saadixe gi mu saadixe woon ci Sëriñ Abdou Lahad ak fa mu ko tollu lan. Kon nag bu fekkee sunu borom da leen a wutal ab cër bu toll ni cër bi mu leen ci wutal, na leen wóor ne sëriñ Seex mii mooy seenub sag, sagoo ngeen ko. Loolu ñu ngi leen ci sant bu baax a baax a baax. Waaw, loolu ñu ngi koy seedeel ñëpp.
Di ñaan sëriñ bi ñu ñaanal, di ñaan, di ko ñaanal, di bëgg ku nu dimbali ñaanal ko Yàlla def ko mu doon mag. Te mbooleem li nga xamante ne moom la Sëriñ Tuubaa seddu way juróom, kenn bañ ko ci ëppale. Waaw, sëriñ bi wax na ne mi ngi sant suñu kilifa gii may bëgg a tudd, muy Sëriñ Abdou Samad ibn Cheikh Soy Mbacké. Cheikh Abdou Samad ibn Cheikh Soy Mbacké nag, bu déggee kàddu yi muy wax, moo xam ne man Abdou Lahad Seck, doomi sëñ Modou Balla Seck, maa koy wax. Moom sëñ Abdou Samad moom xam na lii may wax lépp, xam na ko, ndax sëñ Modou Balla Seck kenn ku ne xam na digganteem ak sëñ Abdou Lahad ak sëñ Soybu. May xam le foofu ne sëñ Modou Balla Seck, sëñ Soybu mooy ab sëriñam, mooy kim sukk jébul, waaye moo ko jële fii, digal ko ne ko damaa bëgg nga dem Daaru Salaam bokki barga, boo demee taxawal nekkal ma fa sëñ Abdou Lahad, taxawul ma ko, ndax damaa war a koo xam doon comme ne koo xam ne mar sax su ko defee ca ndaal maa war dem tàng jox ko mu naan, te Yàlla gàllankoor na ma ba mënuma ko, te yow mën nga maa wuutu fépp. Loolu mooy sabab li ko boole ak sëñ Abdou Lahad. Loolu mooy sabab bi. Sëñ Abdou Samad moom lii may wax xam na ko. Mooy li sëñ Abdou Samad, sëriñ Cheikh Bamba nee na mi ngi lay sant bu baax te di la gërëm bu baax a baax. Tey ne ci sa ginnaaw rek ngay léppam, ni sa waajur doone léppi waajuram. Waaw, mi ngi lay ci sant bu baax, ni nga xamante ne nam sante woon, ni sa waajur wa sante woon waajuram wax, nga xam ne waajuram yi mooy lépp sa waajur, tem nangulan ko joxoon ko. Nee na ma ngi foofee rek fa mu taxawoon, fa nga xam ne rek sa waajur wa taxawoon na ko fi waajur wa, nee na mi ngi taxawee noonee fi yow ak képp koo bokkal sëñ Soybu. Nee na mi ngi lay sant bu baax, cant koo xam ne am na fu mu tàmbalee, boo amee fu mu tàmbalee amut fu mu yem, te di la ñaanal bu baax a baax a baax, tey ne fi sa ginnaaw rek di déglu sa ndigal, tey bég ci yow lool te li la sant loolu nag, loolu ji ci ji sëb ci noppi jàll noonu. Ku lay sant di ko def fi noonu, yaakaar naa yaa ngi def lu nu neex. Noo ngi lay sant bu baax Mbakke, tey ñaan Yàlla taxawal la te taxawal sa lépp. Gis nañ sa jëf ci jullit yëpp, rawatina taalibe Sëñ Tuubaa yi. Gis nañ sa jëf ci jullit yëpp, li ngay jëf ci jullit yi. Ñu ngi lay sant bu baax Mbàkke, jërëjëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokki As-Samadiyya, ñu ngi leen di nuyu bu baax ci ndigalal Cheikh Ahmadou Bamba moom Cheikh Abdoul Ahad mi ñu toog ci këram ci màggal gi nga xam ni ci la ñuy màggalal waajuram wi tey, muy Cheikh Abdoul Ahad mi ñëwoon ci weer wi nga xam ni mooy weeru Shawwal. Ñu leen ci ndokkeel nag bu baax itam, ndax seen màggal la. Di ci ndokkeel bu baax itam Sëriñ Abdou Samad Mbacké ak ñamu bokkal ñëpp. Ndokkeel boobu nag ak siyaara boobu yëpp nag, Sëriñ Bamba mi moo leen ko ci ndokkeel, ndax gis na taxawaay bi ngeen di taxaw ci liggéey bi, xam ni yéen a bokk waajur, yéen a bokk maam, ñoo bokk lépp. Noonu ngeen ko defee ci dëkk bi, ci kër yëpp. Kon Sëriñ Abdou, Sëñ Bamba mi ngi leen di nuyu, di jaarale nuyu bi ci ndigalal Sëriñ Sidi Mbacke mi nga xam ne moo fi Cheikh Abdoul Ahad ak bokkam yi mu bokkal yëpp nag. Di rafetlu jotaay yi ngeen am, nga xam ni yéen a ngi siiwal liggéey bi ak bis bi, te muy liggéey boo xam ni war nañ koo mën a yaatal ngir bu ëllëgee ñu ñëw man cee roy. Ndax jàmbaar ji nga xam ne mooy Cheikh Abdoul Ahad daa nekk koo xam ne tawhid bi dafa feesoon dell ci moom, te loolu mooy turam mi nga xam ne moo doon jeexital ci moom. Damay wax ni suratul Ixlaas, xul huwa allahu ahad, xul ja rek la sëriñ bi dindi def fa abdu, muy Abdoulaye Ahad. Boo defee xul huwa allahu ahad, Abdoulaye Ahad ja la fa indi. Loolu day wane tawhid bi nga xam ne nekkoon na ci moom. Nekkan kenn koo xam ni itam mu jaddit la woon, nekk koo xam ni itam yar na mboolem ñi nga xam ni ñoo bokkoon ak moom jamono te nekk ay jullit. Mu nekkan jàmbaar joo xam ni dafa doon nan waajuram wa Cheikhul Xadim radiyallahu taala anhu. Danaay faral di wax ni Yàlla da ko dimbali woon ba sax seen turu waajur wu jigéen ñoo bokk, ndax maam Mariama Bousso ak maam Mariama Jaxate.
Danaay faral di wax itam ni boo ko xoolee seenug dund sax, Yàlla daf koo tollale, ndax ci wàllu ati nasaraan bi, 75 at yi nga xam ni moom la Cheikhul Khadim am, boo ko xoolee moom la Cheikh Abdoul Ahad amin moom it, ndax 89 la fi jógee, 1914 ak 89. Kon loolu day wane ndoon gi nga xam ne doon na ko moom Cheikh Abdoul Ahad. Yàlla nañ ko Yàlla fayal bu baax a baax. Ay waxam lim njàngale man cee yar ñu bari ba ñu baree bari, bu ñuy wax lu jub dañuy ñëw ca moom. Ñaare ku dëggu sax buy wax rek da ngay dégg mu jël ci moom ni Cheikh Abdoul Ahad Mbacké noonu na nangam. Loolu mooy ni wax jii ñuy wax wax ju dëggu la, ndax amul jenn wax ju mas a reelu wala ju saf xorom joo xam ni dañ koy jël misaal ci moom. Waaye lu gën a dëgg lu ne bu ñu koy jël misaal rek da ngay dégg ci moom lañ koy jëli. Kon loolu mooy jëmm ji nga xam ni kenn la woon ci moom, moom Cheikh Abdoul Ahad. Mooy wax ni mi ngi ñëw jamono 1914, muy ama bam sasin, ama bal sasin, mooy 1914. Ca weeru kori wala ñëw. Boo xoolee ca weeru koor wa, Cheikhul Khadim bind na ci xasida goo xam ne mooy shahru Ramadan. Ca lay waxe naan: rafaani rafi u fooxal kurama bi laftixaari bi mu nan lam tarima. Yàlla jël na sama daraja man Cheikhul Khadim, yëkkati ko mu tiim mboolem daraja yi gaa yu baax yi. Loolu nag dama ko wax di ko sant Yàlla, waaye nekkul lu may puukarewoo. Ci weeru koor yi wax lii, ca weeru koor yi wa Cheikh Abdoulaye Mbacké gën a jamono. Kon moom bi muy ñëw ci jamono fekk na boobu waajuram tiim ñëpp. Ku sa waajur tiim ñëpp na nga gën a jamono, yow kenn dut la mën a tiim. Kooku mooy Cheikh Abdoul Ahad Mbacké. Kooku nag mooy waajur Serigne Bamba mii toog, nga xam ni moom itam kenn la di ko xam ni boo ko séenee mi dox rek di nga xam ni Cheikh Abdoul Ahad Mbacké mooy waajuram. Mi ngi koy roy ci xam-xam bi, mi ngi koy roy ci tabe gi, mi ngi koy roy ci lépp. Kon moom it Yàlla na ko Yàlla fayal, Yàlla yàggal ko fi. Ñu ngi leen di gërëm bu baax, di leen sant bu baax a baax. Yéen a ngi fi fekk ñi mu bokkal Cheikhul Khadim ñëpp, di ay magam ñëw nañu fi, ñi di ay rakkam ñëw nañu fi, askan yëpp itam ak taalibe yi ñëw nañ fi ngir cofeel gu ñu am ci moom ak jikko yoo xam ne Serigne Bamba mi wan na leen ko, wan leen ni man day Cheikh Abdoul Ahad Mbacké mooy sama waajur wa, na mu wuufe jaamit naa leen di wuufe. Muy gërëm nag bu baax itam waa As-Samadiyya, ndax sëñ Abdou Samad Mbacké ku mat a bàyyi xel la. Danaa ko ko wax jamono bu nekk léeg-léeg, émission yi may def tam ci télévision Lamp Fall bu ajjuma ju nekk ñaari dinaa ko koy wax, ndax lii muy jàngale mi ngi koy jàngaleel maamam, di ko jàngaleel ay bokkam yëpp. Kon moom itam sëriñ baa ngi koy gërëm, sëriñ Bamba ngi koy gërëm, di ko sant te di ko ñaanal ak mbooleem ñi muy liggéey rek, Yàlla barkeel liggéey bi ba fi mu ko bëgg a àggale mu àgg ko fi ci barke Cheikhul Khadim. Na ngi sëriñ baa ngi gërëm ñëpp nag, ni ñaan nag Yàlla bàyyil na fi sëriñ Bamba mi mu am fan wu gudd te wér lool moom itam, ndax moom taxawaay bi rafet na, te kuy liggéeyal ku baax rek war nga ko mën a liggéeyal. Kon nag Yàlla na Yàlla guddal fan yi, Yàlla na Yàlla dolli wér gi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. مدح النبي المنتقى زاد للا بيت إله الناس وهبلا. مدح النبي المنتقى زاد للا بيت إله الناس وهبلا. حب النبي الإله صوره زاد إلى المدينة المنورة. محمد صلى الله مسلما بدل لنا الله. محمد فرد يفوق تسنية وفاخ جمها والهدايا مهنية. درجة المختار بالمرسل يهدي الله درجات الرسل. كل نبي ورسول يتبع خلف وسيلتي هو المتبع. أحمدنا الماء إمام النساء ولسوانا ساهم النساء. لا مدى المختار ما لم يكن ولا يكون أبدا للممكن. جمال يزبي فؤاد الرأي ونهجه يغني عن افتراء. مد لنا الإيمان والإسلام وأحسن الإنسان لن نلام يسر خطي في كل سنة وخيره من خدمة المحتزنة لم يفك المدح والحب لا روضتي والبيت شادا وإلى ردا ورحمة وبركة. Barke Seexul Xadiim, barke Seex Abdul Ahad. Mbégte mu rëy moom lañu am tey ci teew fii ci kër Seex Bamba, di ñaan sunu Borom guddal fanam te may ko wér. Sëriñ Xaadim Cuun wax na ko léegi, léppi Seex Abdul Ahad rek Seex Bamba mi ngi koy roy. Moom la ñëpp gis ci moom nag ba xemmem ko, ba xemmem jëmmam ji, ba kenn mënta ñëw li ci ëpp ci Tuubaa te ñëwal siyaar si ko. Man nag Yàlla dogal na maag sëñ Omar Mbay mee ak sëñ Masila Mbay mii ak ñoom Seex Mbay ñoo yam ab wàccuwaay ci kër gi, ñoo ci am wàccuwaay. Sunu jarbaat la waaye sunu sëriña. Ñaan Yàlla guddal fanam te may ko wér bu baax a baax a baax a baax. Wax dëgg Yàlla sunu xol sedd na. Ñun buñ jógee Tiwaawan ñëw fii la ñuy nekk ba ñibbi jot ak ñibbi, ndax bu dee sëñ Abdou Lahad ngay wut ñëw ci kër Seex Bamba, wax dëgg Yàlla mën nga fee nekk nag tànk ko ba feesal del boo ñibbi yóbbaale. Mbàkke, ñoo ngi lay sant, ñoo ngi lay gërëm, ñoo ngi lay ñaanal Yàlla. Lu sa fan wi gudd rek xeeb nañ ko, wallaahi azim, lu sa fan wi gudd rek xeeb nañ ko. Li sant képp ku fi teew, di ñaan képp ku ñëw, tànk yi nga dikkee ak ñi ngay delloo, suñu Borom defal ci lu kawe sa njorti, barke Seexul Xadiim.
حسني على من بفاتح الخيب يفتني.
As-Samadiyya TV vous présente une toute nouvelle application avec beaucoup de fonctionnalités. Où que vous soyez, au Sénégal comme dans la diaspora, suivez maintenant As-Samadiyya TV en direct avec sa large gamme de programmes, des émissions, des reportages et des événements. Vous pouvez aussi avoir tout notre programme dans l'application sous forme de playlist bien organisée. Téléchargez maintenant As-Samadiyya TV sur App Store ou Play Store.